Moo mel ni rek sekket mi nga xam ne boo ñëwee leb ko xaalis, mu ne li ma amoon Ibou Diouf laa ko jox sànq.
Ibou Diouf laa ko jox, voilà.
Ibou.
Waaw, ma doon laaj Père Aziz rek, dafa am benn phénomène bu ñu nemmeeku jamono yi, muy ñiy woo média yi fekk am na ñu ñu jàppale loolu, ndax mënees nañ ko méngale li nga xamante ne njistal la?
Waaw, xam nga am mën na nekk ngistal, mën na nekk tamit wonewu ci ngistal, parce que ngistal mooy def lu ñëpp fekkee ci kanamu ñëpp.
Mais nag également Aziz, dogguma la, nga baal ma, mais mën na nekk également une façon de donner l'exemple. Parce que def lu baax buñ koy nëbb, léeg-léeg baax na ñuy wane yu baax yi également.
Waaw, ñu wane yu baax yi dafa am solo, parce que Yàlla moo ni buñ la defalee na nga ko wax. Fa ama bi ni'mati rabbika fa hadis. Donc yow buñ la defalee rek waxal liñ la defal ci jàmm.
Sa ci laaju Ibou Diouf bi damay bañ ñu topp ko rek jàppee ñëpp ñi nga xam ne dañuy def ay don, ay jàppalante, ay ngistalkat, fekk def lu baax wane ko pour ñi ñi am ca toogaale ko xam ni lii lu baax la.
Ndimbal fekk ndimbal ca ndimbal ko lal. Waaw, mais buñ la joxee dara aussi ne la na nga ko joxe pour biral ni joxe naa ko, nga woote pour wane ni joxe naa ko.
Aha. Non, non, boobu façon taxul may wax.
Waaw, mais man je me dis que rek loolu yëpp ci éducation la. Ci yar la rek. Boo amee base éducation, yaakaar naa ne booy def doo def ngistal, parce que nit buy def te bu xoolee Yàlla rek, Yàlla rek a tax, te Yàlla moo la sàkk. Yow wut ci ngërëmal Yàlla moom moo gën nga ciy wut ngërëmal doomu aadama. Kon nañ ko def ci dans la grande discrétion, nga bañ a def ngistal, Yàlla yokk yëf yi.
Très bien.
Alaaji Asan, séeréer bi tey indi na foo xam ni ah bett na ma, c'est vrai.
Bessel. Non, non, Bessel, macha allah, xam naa ne Aziz kii boo ko amoon ca kër ga mu ñëw nekk rakku ña fa ne wala.
Waaw, non, ña fa ne doy nañ sëg Alaaji Asan, parce que yow da ngay dugalaate.
Ñu daal di dem Ndar mbokk yi, suñu patrimoine la, patrimoine àddina, patrimoine mondial. Ibou Diouf, yaa demoon Ndar, lan nga fa indaale?
Waaw, jërëjëf El Hadji Assane, dañu dem Ndar rek waxtaane li nga xamante ne mooy patrimoine mondial de l'UNESCO, muy ab genre tab bu ñuy yëkkati rek benn béréb ne lii moomeelu askan bi la. Maanaam léegi Ndar nekkatul pour ndar-ndar yi, nekkatul pour sénégalais yi, nekkatul pour africains yi, mais maanaam ñëpp a ko bokk, muy moomeelu àdduna. Ñu dem rek Ndar seetaan élément bi ci def. Saint-Louis du Sénégal mbala Ndar doonoon fi capitalu Sénégal ci atum 1872 jàpp 1957. Lu waraloon ay bërëb yu bëri tubaab bi tabaxoon ko foofu ak yeneen makkaan yi fa borom barke yi tabaxoon. Melokaan boobee tax rek ñi di waa UNESCO duppe ko patrimoine mondial, muy luy mandargal lu àdduna bi yëpp bokk.
Moom la ñuy wax patrimoine di lu ñu seq ak réewum tugal yi, ndax nag bu ñu fàttali ni France moo colonisé Sénégal, waaye particulièrement Saint-Louis pendant 3 siècles. Ñooñu noo dellu si nag di jàppale ñi nga xamee ne dañ fi am ay kër, te kër yi doon kër yoo xam ne dañu màggat, ñooñu amul doole gunu ko defaree. Su ko defee dañuy ñëw, parce que ñun li ñu bëgg mooy ku ñu yëg. Da ngaa ñëw nga waxtaan ak borom kër gi, weccee xalaat, maire bi def ci loxoom ak kuréel gi maire bi def mu di ADC, ba ngeen juboo ñu ñëw liggéey kër gi. Servitude nag du ci dem, buñ ko liggéeyee ba pare it dañ lay delloowaat sa kër, waaye buñ la koy jox maanaam daal melokaan bii lay nekk. Kër ga na mu meloon lañ koy defaraat, na mu meloon ci ay 1659, ci ay 1700, noonu lañ la koy defaraat ba nga xamee ni daa ko mën a jëriñoo.
Muy ab ndono bu neexul sàmm, ndaxte bëri na tey ñu fi am ay kër rek te bëgg ko soppi.
Am na fi ay doomu Ndar sax yu mag yoo xam ne am seen xaalis wala bëgg jaay puukare, ñëw jël kër ni dañ cey teg benn étage, ñaari étage, ñetti étage, te xam ne Ndar dañ ko classé monument de l'UNESCO. Ñun loolu yoon daf koy tere. Tubaab yi ni loolu su wéyee ni ñu classé Ndar dinañu ko dindi. Kooku dafa nekk musiba, dafa yàq suñu dëkk, dafa ñoo lor ñun ak suñu ay njaboot ak ëllëg suñu sët.
Wax patrimoine, séminaire yi bari nañu, atelier yi bari nañu, ah lépp te waxuñu si dara. Te loolu mooy taaru Ndar. Kër yi gis nga conseil régional bi ñu nekk ñu ko defaree maanaam macha allah.
Moo tax am ay doomu Ndar yu bare du man rek. Ba loolu amee ñu jot na soo cant taxaw, woo gouverneur bi xamal ko ko, woo préfet xamal ko ko, dem ci maire bi xamal, dem nañ ba xamal leen ni bu ñoom bu ñu matul liñ leen dénk, ñun fulla bi ñooñu am bay tabax daañu am fayda ba ñëw toj ko.
UNESCO, mairie bu Saint-Louis ak waa ADC di xeex bés bu nekk ngir Saint-Louis bi ñu tabb patrimoine mondial bu UNESCO ñu bañ ko tebbi.
Am yar, dégg ndigal, dëppoo ak yoon. Léegi képp daal koo xam ne da nga bi yeesal sa kër na mu meloon dem ak barki démb, noonu nga kaa defarewaat, ndax loolu moo di njëriñu dëkk bi.
Saint-Louis du Sénégal doonoon fi capitalu Afrique occidentale française, bëgg a sàmm nag lii di patrimoine mondial bu UNESCO bala sax moomeelu àdduna bi yëpp. Loole nag ngir mu antu rek faw ku ne dugal ci sa loxo.
Waaw El Hadj Assane, loolu lañ leen jëlaloon Ndar.
Ah, yan jafe-jafe, Ibou, nga gis ci wàllu Ndar, patrimoine culturel beeg fi mu mujj, jafe-jafe ñoo gën a fës?
Xam nga, bu ñu nee patrimoine, dañuy sàkku rek si ñi nga xamante ne ñoo fa am moomeel ñu respecter architecture bi, maanaam ñu bañ ci indi ay coppite. Maanaam dafa am léegi nag ñi nga xamante ne ay borom barke lañ, li leen gën a yitteel tey mooy boo seetaanee Aline mu tuddati Père Golbert Diagne, mu ngi ciy wax ne dafa am ña nga xamante ne ñoom dañu bëgg a teg ay R+1, maanaam soppi rek seeni kër yi. Ba loolu jural na ñi nga xamante ne ñooy saytu rek loolu ay jafe-jafe. Moo tax saa su nekk dañuy gën a ñaax ñi nga xamante ne ñoo fa nekk ngir ñu mën a sàmm, ndaxte risque bi mooy waa UNESCO bu ñu sentiree ne am na ay coppite yi ñu ci indi rek, classé bi ñu ko def mën nañ ko déclassé, te loolu nag doon na la nga xamante ne du arrangé waa Saint-Louis, rawatina waa Sénégal.
Léegi ci wàllu mesure yi kon, yan dogal la ñu jël ngir conservation bi mun a am?
Waaw, boo xoolee exemple bi si gën a fës mooy pont Faidherbe bi nga xamante ne ñu ngi ko inauguré en 1865. Bi ñu koy tabaxaat, dañu respecté normes yi. Loolu rek mën na wan askan wi ne amuñu droit laal ci dara. Ba loolu tax na ñi nga xamante ne ñooy maire yi, ADC, benn kuréel bu tudd ADC la fa teg. Ak ñi nga xamante ne aussi ñooy waa ministère de la culture ak lépp lu aju wat loolu patrimoine, saa su nekk ñu ngi sensibiliser askan bi ngir ñu topp digle yooyu nga xamante ne ku ci nekk bu ci taxawee rek, jafe-jafe mën na bañ a am te patrimoine boobu dinañ ko mën a conserver.
Jërëjëf Ibou, maa ngi lay gërëm.
Daa lu ma ci sànni rek, parce que daf ma soxal torop lu ci mel ni wàllu patrimoine. Man je me dis que dañu war a sensibiliser nit ñi, xamal nit ñi lan mooy patrimoine, parce que sama genre gi tey boo ñu laajoon lan mooy patrimoine duñ ko xam. Donc ku ko xamul patrimoine, munoo daal di sauvegarder, voilà, conserver li nga xamante ne loolu mooy patrimoine. Donc je crois que ci ville yëpp, ci région yëpp, fépp foo xam ne am na patrimoine, je crois que dañ ci war a sensibiliser nit ñi, xamal leen lan mooy patrimoine.
Maa ngi lay gërëm Bessel. Loolu de xanaa nag wax ji mënut a sori sa ministre de la culture, boo gisee ci kanam nga jokkoo ak moom rek. Woo ko ci numéro bi.
Il faut non, du ma ko woo ci numéro bi, fii laa koy xaar. Wala ma dem ci buntu ministère bi taxaw di ko fa xaar.
Bessel, ñu ngi lay gërëm, yaa ngi Ibou Diouf, kon rafetlu seen liggéey vraiment.
Waaw, Waaw, mbégte la ñuy am rek.
ak dolli ngeen di dolli.
Xam nga moom nekkal fi askan wi dafa daal di neex lool. Vendredi moom plateau bi dama koy yàkkamti, xam nga sekk ko yéen, waaye nag faaw ma ñëw nga taril ma, parce que nee nga wàccee nga loolu nag, faaw ma ñëw vérifier ko.
Doon nañu wax jikko yeeg yar ak yooyu, mais dafa mel ni gone gi daal Aziz bëgg a tiñal mag.
Nanu seetaat ay mbiram, ndax moom fi muy féetale karo gi sax problème la, waxatuma la ak waxtaan wi.
Ibou, maa ngi lay gërëm. Aziz ndege ma ngi ca petite tête ba. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ci kanam tuuti gannaaw publicité gi ñu wéy ci Yeewu Leen.